Ba nga wéetee mu metti lool, Yàlla ñëw na ak ndimbalam. Waaye kooku, est-ce que bu demee moom ba am kàttanu zaayar Waaw, yow boo demee ba am kàttanu zaayar, est-ce que war ngaa ragal bañ a def li askan bi bëgg, di suur nit ba wàcc fii la askan bi doon xaar?
Yow ci sa bopp foo ko foogewul woon.
Saay nguur ci loxo Yàlla rek la, ñëwul ci loxo mbindeef.
Am na solo.
Waaw Jibi, gis nga.
Seexluwul jëmm, seexluwul bërëb, xoolul jëmm, xoolul judd.
Xoolul dara.
Moom Yàlla coobareem namm na moom lay neex rek mu jox ko ku ko neex. Bu koy jëlit nga ne fa di langa bu da koy biif ba nga yëg ni biif na ko.
Saa su ko neexee.
Saa yi léegi ñenn gaay bu ñu wootee kenn dootu leen jël téléphone.
Loolu de dëgg la.
Léegi yow waa nguur gii di la talonné appel, mais Jibi, invité ma sa plateau.
Waaw, loolu.
Xam nga toog nga fii plusieurs fois na pour ñu am invité état bi jafe-jafe la. Léegi ñu commencé la talonné, mais Jibi, dama bëgg ñëw sa plateau, mais saa yi jël ma. Opposition métti, da ngay bëgg foo waxee.
Non Jibi.
Commencé gul waaye am na.
Jibi, non, foog ñu def.
Dinaa ngi
Gis nga.
Am na de.
Gis nga Cheikh Ousmane.
Ah ndeysaan, addunaa ngi nii.
Cheikh Ousmane li muy li muy kii nii.
Addunaa ngi nii, am na de.
C'est-à-dire foog ñu def benn spécial yëf yi.
Fi mu jaar.
Bi àll bi dee tàkk, kenn ñemewu fi.
Waaw, loolu it am na.
Ibra Fall moo ci xuus jàll, kenn gungewu ko. Gis nga Ousmane Sonko, Yàlla daf ma dimbali ba musut sàkk nit boo xamante ni ngi nag dañoo yabaate de, te après ñu pervertir samay kii, waxuma ñeneen ñi de.
Soppi ko.
Mais nitu saayir, Yàlla musu ci sàkk koo xamante ni Koo xamante ni bu weesoo caat bi may àndal, yéem na ma ku dul Ousmane Sonko.
ñëw ne kilifa nee na Sonko nangam, wax nga dëgg de.
Merci.
Non Djibi, je vais me permettre de dire aujourd'hui aux Sénégalais que ni Ousmane avait compris que ni c'était un missionnaire, Yàlla daf ko yónni woon. Il l'avait compris, waaw.
Comment?
Toog nañu man moom ak Yàlla, boobu yëf yi jaxasoowagul sax, jaxasoo yi kii. Mais xam nga boo amee lecture rek da ngay xam quoi. Ma ne ko ñancoo, mu ne ma ah, ma ne ko mais ñancoo, ma ne ko li ma metti rek mooy ñu ngi liggéey, ñu ngi xeex, ñu ngi dugg na fii, génn fii, kërëb kërëb. Mu ne ah, ma ne ko mais est-ce que yow am nga yàqin ni maanaam fan nga toll ci sa kii quoi? Mu ne ma kilifa, kaay ma wax la lenn. Mu ne ma ah, mu ne ma man Ousmane Sonko, ma ne ko ah, mu ne ma sama jëmm ji amul solo, te man xam naa xel ni leer na ma ni xel ni Macky Sall ak ñi mu àndal dinañu def lépp ba du ma nekk candidat.
Moom moo la waxoon loolu?
Moom moo ma wax lii. Mu ne ma loolu xam naa ko, waaye man ci li may liggéey nag du lenn lu dul projet bu jàll ak ku ko mën a jàllale nag, mais di ñaan Yàlla, Yàlla na nekk kiy porte projet bi mu nekk koo xamante ni ci ñi sos projet bi la bokk, comprendre ko, xam ko. Mu ne sama combat yépp loolu lay doon.
D'accord.
Mais damay toog di gis déroulement bi, ni Ousmane di leen joxe boppam, ni Ousmane di leen joxe boppam, ni Ousmane di leen jouer damier, ni Ousmane di leen dofloowee, ni Ousmane di leen fàttalewoo ci ndimbalu Yàlla sunu borom ba ñu fàtte Moussa muy Basiiru. Parce que sa waay, man loolu bi ñu nee Bassirou Diomaye Faye candidat, dama taxaw sans limite, ma ne leen c'est ma ne leen Ousmane jàll na. Ñu ne ma non, Bassirou moo jàll. May leen arrêté.
Benn.
Sonkoy Diomaye bi ma koy terroriser, kenn waxagu ko. May leen Bassirou Diomaye Faye bu bokk élection mooy Ousmane Sonko bokk na élection. Ma ne leen gis ngeen Ousmane Sonko dafa liggéey loo xamante ni ci Sénégal, wan Sénégalais yi loo xamante ni ci preuve d'amour envers sa patrie, wan na Sénégalais yi loo xamante ni il a fini de montrer aux Sénégalais ci bëggam ci Sénégal, ci li ko Sénégal jaral, ci pare na pour joxe bakkanam Sénégal jag. Ma ne ko loolu les Sénégalais l'ont compris te xam nañ ni dañ ko amel dette. Bu xëyee élection jot, mu ne kaña gii mooy candidat bi, dañuy votel kaña googu. Man maa leen wax lii. Gars yi na ma non, Sénégalais yi Ousmane Sonko la ñu. May leen arrêté.
May leen ne me sous-estimez pas, je suis un bon baromètre. Damay dugg ci dëkk bi, damay taxawalu. Et j'ai appris à connaître le Sénégalais. Waykat la, damay tiim 10 000 nit. Yàlla di ma may may xàmmee, ma ciy xàmmee ñu bari ak di xam ban moment laay war a wax ak ñoom pour mu dugg ci seen xol yi.
Dëgg la.
Wër àdduna, dem ba Palestine, dem ba Jérusalem. Sa waay, déglu leen li ma leen di wax te nañ leen daw dem. Mais yu baree baree bari dinañ ko waxtaanee, dinañ ko kii quoi.
Dinañ ko gën a yaatal. Jaajëf. Alors jëwriñ Ndiassé, le temps ma ñëw ci sëriñ bi, ndaxte xam naa ne léegi tey ñu yëkkati jotaay bi, mooy jub, jubal, jubbanti. Moom slogan boobu la indi. Donc lan la lay inspiré?
Jub, jubal, jubbanti, ah, daa laaj jumtukaay de.
Moo tax ma jox la ko.
Jubal, jubbanti, jumtukaay.
Waaw, jumtukaay foofu mu am. Te jumtukaay moom ñaar rek la: xam-xam ak am-am. Waaw.
Ndax ñun am nañ ko?
Ah, am na fi kañ.
Jeex na ko.
Sénégal kañ manqué wul dara, ay nit ñu dëggu rek la manqué Sénégal moom.
Ndax dinañ ko am?
Ah, ñii loolu la ñuy jaay. Ah, Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom lan lañ taxawoon? Ñoom jub rek lañ jaay askan wi de. Seen programme lan la? Ñu musuma sàcc.
Mooy programme.
Loolu mooy programme Ousmane Sonko de.
Mosuma sàcc.
Musuma sàcc, musuma jël lu ma moom.
Sàcc de baaxul.
Sénégal.
Mosuma sàcc, est-ce que du garantie ci yéene bi nga xam ne bëgg naa ko ngeen war ma ci wóolu?
Non, xam nga maandu dafa nekk loo xam nga charia yëpp boo ko tënkee, benn baat moo koy tënk, mooy maandu. Non, am déet sëñ bi?
Maandu de lu am solo.
Ah, loo jaamu jaamu Yàlla ci biti ni nit ñi di la gis, boo maanduwul, Sa jaamu Yàlla baaxul.
yàq nga lépp.
Des fois sax dañuy dem ba ci tasawuf tey jii, boo maandoo sax dafay mel ni la ñuy ut ci jaamu Yàlla yow am nga ko. Yàlla ñu manqué ñu maandu. Comme li ma wax sànq rek ko, loo li ñëpp bokk, balaa nga ciy def dara, waxtaan ci ñëpp ba noppi. Loo moomul bàyyi fa, li nga moom nag ñaxal ko, loolu la neex def ci ko. Xam nga Omar dafa am bañ koy fal, dafay fal benn gouverneur, ne ko boo demee rek ñu indil la sàcc, nooy def? Mu ne gouverneur bi ne ko damay dagg loxoom. Mu ne ko fexeel ba bu fa kenn sàcc ndax xiif, ndax ku fa sàcc ndax xiif dañu dagg loxoom, sa loxo la ñuy dagg yow. Ndax Yàlla yow la Yàlla dénk jullit ñi, yow yaa war a fexe ba bu kenn xiif, bu kenn mar.
Bay sàcc.
Bay sàcc. Te Sénégal li fi xew dafa graaw. Sénégal dañuy gis xale boo xamante ni, wala xale bu góor boo xamante ni day sàcc, day agressé, addu kalpe, wala sàcc téléphone, wala mu ñu jàpp ko ak benn joint yamba, ah, wala ñu benn infraction bu ndaw, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi ñaata, un an, 6 mois, 3 mois, mandat de dépôt, kërti kërti. Nga xëy gis politicien boo xamante ni dañ koy fal tey, bu subaa mu romb laax oto biy jar 100 millions, tabax kër guy jar 1 milliard. Kooku ban xeetu sàcc la? Sàcc te sàcc boobu yaa ko tànn. Ah, parce que ñaari xeetu sàcc rek ñoo am: sàcc boo xamante ni yaa koy tànn ak sàcc boo xam moo lay tànn. Sàcc bi lay tànn mooy kii ñëw nga teg sa saak mu ubbi ko, wala nga agressé la, jël sa téléphone, wala tu vois, dugg sa kër, jël teggi sa cin, yóbbu sa gaz. Kooku mooy sàcc bi lay tànn. Mais sàcc bi ngay tànn nag, da ngay xëy suba, sangu ba set, sol sa yére, dem votel ko pour mu sàcc la suba. Ñun yooyu lañ daan def di comprendre nga ñaata yoon Blaise indépendance ba tey jii, président yi fi am yëpp noonu la ñuy def. Ba pare di ñu dóor, di ñu saaga, di ñu xas, di ñu terroriser. Ah, président yi fi jaar yëpp, tu vois, respecté wuñ ñu, mel ni ay buur. Bu benn doomu Sénégal jógee daal di ne li ma maanaam musuma jël lu ma moomul, te fas yéene naa liggéeyal Sénégal, te li ma bëgg defal sama Sénégal sama jaamu Yàlla la, bu ma ci deewee shahid naa.
Jihaat la ci man. Mais ku Sénégal jaral loolu, da nga ko mës a dégg ba Sénégal di Sénégal ba léegi. Ah, mais kooku dañ ko dénk ba pare, dañ ko dénkee nag ba pare, dañ ko war a gunge nag.
Encadré ko.
Fi mu toll nii, affaire bi du garabu mango boo xamante ni da nga koy saxal tey mu màgg tey, nga witti ko tey, lekk ko tey.
Boo ko bàyyee sax, politiciens yi xëy witti lekk ko.
Yaa ngi dégg wax ji? Parce que fi mu toll nii, gis nga coalition Diomaye président bi, boo ko xoolee benn jamono day mel ni bato nguur gi da doon suux, bato Macky Sall da doon suux, ñu nekkoon ci bato boobu yëpp cëppeelu dem ci bato ci bato Diomaye.
Tëb wàcc, ñun ñëpp
Doo xam ndax tey ji ni kan moo lay won ni tey ji projet Pastef bi ñi ci nekk ci tàmbalee ba ba fi mu toll nii, ñoom ak Ousmane, ñoom ak Ousmane ñoo bokk yéene ak bëgg-bëgg. Noo koy xamee? Mais jëf nag, li Cheikh Fall waxoon sëñ Touba, wooteel ma xaajale. Xam nga loolu?
Firi firi ko.
Wooteel ma xaajale la si, maanaam wax waxu wax wax ju baax yomb na, waaye wax waxi ku baax yomb na, mais jëf lu baax nag moo jafe.
Ndax boo wootee ñëppay ñëw.
Wax waxi ku baax.
Léegi nag du ñu ñëw, ñëpp a bëgg a baax.
Fi mu toll nii nag, ci phase jëf lañ toll.
Xam nga foofu bëggoon naa ci jëm. Xam nga Xam nga man dafa am lu ma gëm.
Bu duggee dina baax. Xaaral ma Cheikh Ousmane, le temps ma ñëw sëñ Modou.
Te man xaw ma lan la, mais man loolu gëm naa ni fekk gisuma ko daal, du am lu ma neex. Mooy man place de l'Obélisque bii, dama fa gis benn monument marbre bu ñu gravé turu booy yi gaañu. Man loolu xaw ma lan la, mais dafa nekk sama xel.
C'est une proposition pertinente, les martyrs.
Parce que man dama gëm ni ñi seen bakken wadd ñëpp,
Waruñ leen fàtte.
War naa nekk ci conscience képp ku ñu jox bic boo xam ne boo signé dara décanté wala dara génn wala dara tegu, ngay bàyyi xel ñooñu. Dafa am ay gor yu dee, yu def sacrifice ngir tey yëf yi mën a àgg fi mu àgg. Maanaam yëf yi xëyul bis ñu wax discours rek nit ñi adhéré lépp jàll. Non, non, dafa am ñu def ay sacrifice yu diis lool lool lool. Sànq damay xool convoi wu président Diomaye, sama xel dem ci ñi.